Ayca, mu ngi noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen kontaane, waaye du nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di jaajëfalaat ñoom tamit. Waaye du nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la également. Waaye du nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp fu ne di ñu seetaan. Waaw, di wax yenn gars yi ñu daw abonné si chaîne bi di Lutte Motivation, ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko. Waaye tey nag mooy maa ngi Pikine seet si ndaanaan, seet si keneen koo xamante ni moo ngi liggéey lu am solo ci làmb fi mu dëkk, muy am borom Pikine wala am bu Boy Niang.
Waaw, boo si wax rek jay jàll.
Am Boy Niang, maa lay ziar.
Delloo ziar Khalil, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu xës mu nekk si caméra bi, ah, di nuyu képp ko xam ne day seetaan site bu mag bi. Site bi sama site la quoi, moo tax su ma tàllalee micro damay sawar di wax si site bi. Ndax site bi man moom histoire la quoi. Ndax léegi histoire la, dama naan histoire retiendra. Waaw, site bi wër na ma àdduna juróom-ñaar quoi, wax dëgg Yàlla, motivation. Site bu waaw, site bi mooy loolu maam. Maanaam ma weeru koor yoo def loo xamante maanaam amul ku ma si woowul di ma si ñaax quoi. Te ay doomu aadama personnes yu bëri dañ may woo téléphone dama kàddu ko da leen touché quoi. Maa ngi ciy bëggee, waaw, day touché ñu bëri quoi. Ba tey, ba léegi day touché gars yi day ba léegi. Moo tax dama naan tey la tey kon.
Mais am nga jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax, waaw, di sant. Maa ngi nii rek di ñaax solo rek. Waaw.
Naka liggéey beeg yooyu?
Waaw, ñi ci kawam di góorgóorlu di dóor muy daanu. Dama tëdd dem si guddi, ma jël sama téléphone di seeraan quoi, ma gis benn sëriñ quoi.
Benn mara.
Benn mara. Damay te mu dëkk Malika.
Sëñ Mor.
Waaw, sëñ Mor, waaw. Ma dégg ko mu ne Ama Baldé incha Allah si kàttanu Yàlla fii lay daanoo.
Loolu la wax de.
Waaw, xam nga moom xam na luy xew suba. Dama koy ñaan rek mu xoolal ma kan may nekk président 2024 bi, 2024 bi ñu élection yi jëm ni.
Sëñ Mor.
Waaw, mu xoolal ma ko quoi, comme que moom xam na luy xew suba quoi.
Mu xoolal la.
Nee na mu xoolal ma kii bi Macky.
Macky Sall.
Waaw, ma ne kii Sonko. Na lay mujjee 2024 bi. Loolu laa mu xoolal ma ko, waaw. Loolu laa bëgg. Après mu wax ma tamit man lu ma reeree démb.
Wala yow la.
Waaw, lu ma reeree démb, loolu rek laa koy ñaan.
Sëñ Mor ndaanaan la de, moo fi indi Alioune Seye, indi fi Youssou Ndour, indi fi keneen ak keneen.
Xam nga ñi baal ma quoi. Waxuma ne munul. Mais mbëri dañoo neex a nax. Étudier lu ma la wax nii. Mbër mooy jël combat. Mbër mooy jël combat. Dem si 100 mara pour ñu ñaanal ko, 100 mara pour ñu ñaan mara angu victoire bi na moo ko moom. Benn mara angu victoire bi na moo ko moom.
Dëgg la.
Imagine yow Khalil, mbër day jël combat. Dem Koumpentoum, jam ñaajo, Fass Boye, fépp.
Tamba.
Ñëw Pikine, ñëw fépp ñaanlu. Khalil jóge fële. Mbër bi am ndam, Khalil taxaw ne man maa daan. Léegi bu ko defee yëre mbëri nooy bopp topp mbër, topp kooku yaakaar ne moom la, fekk du moom quoi.
Kon yow bu ma la déggee sëñ Mor mënul wala?
Non, waxuma la mënul de. Ni ku ne am na lu ko Yàlla, man mi toog am na lu ma Yàlla may.
Dëgg la.
Mais du ma ko waxee, du ma ko namoo. Ku ne am na lu la Yàlla may. Waxuma ne mënul. Dama ne moom maanaam mbëri laay wax, mbëri dañoo xaw a nooy bopp quoi.
Mais bu mu nee Ama Baldé Modou Lô da koy daan, yéen waa Pikine la la leen def?
Man de léeg-léeg laa man de ba ma déggee loolu noonu. Tey dama ne tey damay profité waa sax ma laaj ko. Sëñ Mor la reeree démb quoi, loolu laa koy laaj ñi question boobu laa koy laaj sëñ Mor. Sëñ bu mag a mag bi. Sëriñ bu xew si jamono. Sëriñ boo xam ne mbër boo indi mu daanu laf cat. Sëñ Mor, lu ma reeree démb ak Sonko dinañ ko bàyyi wala dinañ ko bàyyi, loolu laay laaj, c'est très simple. Ah.
Ndeysaan.
Laaj bi dafa simple. Sëñ Mor, la laa reeree démb? Mbaxal uwee caakiri uwee ginaar dal laa koy laaj. Ba pare ma laaj ko benn affaire. Sonko dinañ ko bàyyi wala ñu ko bàyyi? Sëñ Mor Mara nga. Jantal Mara. Mara bu xew si jamono. Lu ma reeree démb? Réponds-moi.
Mun moom mun na, macha Allah. Mais gis nañ tamit am na yenn maaraay tamit ñu génn ne Ama tamit day daanu. Coalition lañ def ñoom tamit.
Su ma neexee ma génn taxaw ut samay kurus taxawal na Mara la diw day daanu, kan ma si mën dara? Ay ñoom ñooñu di wax dañoo xam lu ñu reeree démb. C'est que sénégalais foog ñu yeewu, ñu intelligent, ñu muus, ñu xam ni gars yi dañuy dox suñu moyen quoi. Yaa may dégg? Xam nga lu gën a bon nag, nit jëm si bis, yow nga osé toog si micro taxaw, yow nga ne sëriñ nga, diw day daanu. Loolu pour man nit war na ko mën a def bàyyi moytu quoi.
Boo xamee gis nañ tamit am fan yi génn nga def ay sorties. Comprendre wax tamit jëmale ko ci benn coach. Mun nañ sax mu ne coach Bakary. Waaw, génn addu ci benn mbir moo xamante ni ñenn ñi tuuse na leen biir Pikine, ñenn ñi moom neex na leen. Comprendre nga? Tey ji ñu gis nga def sortie dal ci kaw coach Bakary. Lu waral Nga dal ci kawam wala wax ju mu wax moo la arrangé wu wala la?
Damay sawar ci question bi ndax man Yàlla def na tudduma turu nit quoi, mais kan may wax rek drapeau Pikine laay teewal quoi, vert rouge bi. Te wax naa ne ku tudd Pikine doo ko defati ak noo mun toll ak dara joojo munti am nga wax kàddu bu ñaaw jëmale si Pikine. Coach boobu nga wax dama koy sawar a tontu, xam nga dama koy sawar a tontu te jëfu naa fekk lay jëf quoi. Xam nga naa fekk weesul nga toog ñëpp adduna ñëpp di la seetaan nga ne Ama war a def open press ndax waa kër Boy Niang Sénégal foog ñu reculer waat tuuti ñu xool lu ma wax ni bàyyi si xel. Boy Niang jël na fi combat diggante moo Sa Thiès, gars yi bëgg a jiin Ama Baldé na mooy entraîné Sa Thiès. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Gars yi yëpp Sénégal yëpp bëgg a jiin na Ama Baldé mooy entraîné Sa Thiès. Boy Niang na ko teel naa libéré si combat bi ndax xam na jikkoy doomu aadama yi. Boy Niang daan ñëw may ko victoire bi. Boy Niang jël Balla Gaye bi passé coow li bari ñëpp taxaw di wax Ama Baldé, Ama Baldé nii, Ama Baldé, am ñu koy jiin na day utal sa sëriñ kii, day utal sa sëriñ Balla Gaye, am ñu koy jiin. Boy Niang taxaw na ko libéré naa la, nekkal à l'aise. Boy Niang ñëw bëre jàpp daan. Ama Baldé jëm si bis amuñu lu ñuy def. Genre coach bi ngay wax nii rek moom lan la, moom jigéen la wala góor la, coach bi ngay wax nii te mu def letti.
Coach Bakary, coach Bakary nga nii.
Waaw, xaw ma coach la, xaw ma lan la, xaw ma jigéen la tamit, xaw ma góor la. Moom tamit gis naa ko tamit mu génn def sorti ne bu doon maay waa kër staffu Ama Baldé, Ama Baldé warul def open press na waa kër Boy Niang yi ak a mën a duul. Waa kër Boy Niang yi dañoo tal leneen.
Mais est-ce que newul tamit xalaatam la wax?
Waxul xalaatam de. Féew la lay def xalaat. Du da ngay wax ni waa kër diw bu ñu def nangam, waa kër diw nan la ñuy bokkee Pikine bëgg a xeexante.
Mais est-ce que tamit gëstu ngeen tamit?
Xam lu fi
xam ni moom kat daa bokk si staff.
Dama lay dog.
Waaw.
Xam lu fi am. Moo tax jarul gëstu, ñun dañoo xam Pikine ñu ñooy kan, xam suñu bopp. Pikine amul ko soxor fii. Ndax tey dama lay poser question. Boy Niang ban soxor la am booy dugg si àll bi di wut gàllaaj pour yàqal amam te mu dem si bis? Dañuy waxtaan rek. Xam nga tey ponisaay wax bu dofee noppi koy déglu war a wér quoi. Genre coach kii nii, xaw ma coach nu mu tudd nga ni?
Coach Bakary.
Ah waaw, damay xaw damay fàttali bi, xaw ma jigéen la, xaw ma góor la. Moom genre ñii ñoo yàq Sénégal. Te damay wax nag.
Coach daa mën.
Dama ne la mag bu réew day moytu gone gu xam. Wax laa dama lay junj, mag bu réew day moytu gone gu xam.
Daa am lu nga xam yow.
Waaw, lu ma ko xamal moom. Voilà.
Coach men.
Ki nga xam nga moom sañul gàddu loxo doom ni dugg école bu doom di jàngee.
Moom.
Seydina Muhammad, billahi, barke Alxuraan.
Am lu nga wax ni yéem na de.
Barki Serigne Bamba, doo gàddu sa loxo doom. Jàpp loxom nii. Lu ma la ko ñaan, defal vidéo nga gàddu sa loxo doom. Dugg ak moom ba école bu muy jàngee.
Mooy fee mu nekk.
Boo ko defee rek ma xaaj. Kii amul kayit, kii amul kayit, kayitam baaw du ñëw Sénégal.
Mais est-ce que tamit loolu mu wax tamit jar naa?
Waaye kii seytaane la.
Mais jar na. Gars yi di si gis seen bopp ak yooyu.
Xam na dañ ci gis seen bopp. Parisaay dëgg la, tekk am na fu mu baaxee. Mais ton tamit leer am na fu mu baaxee. Man genre seytaane yi mel nii, foog ñu wane leen Sénégal ñu xam ne ñii ay naafekk lañ, ay seytaane lañ, ay jaxasekat lañ, ay dulkat lañ.
Mais moom critiqué wul, moom dañ ko laaj.
Dañ ko laaj.
Waaw.
Man nag maa laaj.
Waaw.
Ma wax leen man dul, moom dulkat la, man nga laaj wala wax laajoo ma. Waaw.
Am na ay magu Pikine yoo xamante ne.
Waaw.
Bu kenn daan dal si Pikine dañuy génn wax.
Waaw.
Mais kii dafa dal si Pikine, gisuñu benn mag boo xam génn na wax.
Non, maa ngi Non, dara newul suuf.
lu ne si suuf tamit.
Aduna moom ñaar la mooy am. Dëkk bu la jaralee, bu kenn wax xasee dëkk bi, yow génn nga tontu. Maanaam sa devoir, bul xaar ko nit ku la ko wax. Man du ma xaar nit ku mën a ma am kaay défendre Pikine. Du ma xaar nit ku may wax kii wax na Pikine lu ñaaw, kaay tontu ko. Sama devoir laay def mooy boo génn nga wax si Pikine lu ñaaw. Moom coach su jigéen boobu noonu génn na wax si Pikine lu ñaaw.
Mais kii dafa la wax lu am solo. Nee na tey jii am na ñoo xamante ne bu ñu génnoon def sortie dal ci waa Pikine, dafa am ay ñenn ñoo xamante ne ay magu Pikine lañ. Dañuy génn addu ci mbir moomu.
Non, magu Pikine yi ne boo bëggee dégg dëgg dañ leen libéré si cadre yi nii libéré nañ leen si quoi.
mais gis nañ
Kii daa am ñu koy tontu, ñu koy tontu mooy man maa koy tontu. Maanaam aduna du jukk ku juró ñu tontu la. Kii promotion la bëgg. Tey saa ñu toll ni ñun pare nañ, jeexal nañu promotion fu ñu koy mayee, jeexal nañ ko quoi.
Mais kii ñëpp ko xam de.
Kii kenn xamu ko.
Coach Bakary.
Waaw, kenn xamu ko. Kii man maa ko xam.
Ah, moom loolu.
Waaw, yow baal ma kii waaye mën nga mbokk Boy Niang jëfle nañ genre yi promotion lañ bëgg. Xam nga genre yi Genre yi la genre yi dañuy toog ci internet bi ñëpp di leen seetaan.
amala ko xaalis.
Ñi yàq as gor, nee naan nañ moytu yàq as gor. Boy Niang gor la quoi. Ñaari gor a ko jur, mu jur ñettal leen. Mu nekk ni ko am ñaari waajur. Nekk ni ko xamante ku ko xam sax da nga xam ne Boy Niang mi gor la. Tey barki Démb Ndiaye gis ngeen mu yóbbu yaayam ko am Màkka, def lu rafet seen biir kër. Adduna yëpp di ko ñang nga ne yow da ngay ñëw yàq as gor googu i ko loolu yenn maanaa.
Am na solo. Xoolal fu may dañuy ba tey duma bàyyi.
Benn wax laa lay waxaat nga dégg ma.
Waaw.
Waxal sa coach bii nii.
Suñu coach bi.
Waaw, déedéet, yow sa coach yow. Nee ko c'est la première fois, c'est la dernière fois. Barki Serigne Bamba bu laalaatee Pikine dinaa ko tuddal de. Xam naa la nag bu baax a baax a baax a baax. Bis boo defee vidéo nag, jàpp sa doom si loxo, dugg ak moom biir école bu muy jàngee.
Mais am Gaa yëpp xam lan la ñuy laaj.
Bii rek laa lay may bii.
Ndax Ama Baldé bu defee open press, ndax Boy Niang dina teew?
Pourquoi bañ a teew?
Lu coach bi wax.
Xanaa dëkkuñu Pikine?
Ankay.
Baal ma nga naan lu coach bi wax.
Parce que gars yi dañ ne comme coach bi lu mu wax.
Ko kamay coach?
Coach Bakary lu mu wax. Ne bu soyoon Ama Baldé buy def, Ama Baldé du def open press.
Waaye baal ma La moo tax?
Parce que bu defee open press, am na ñoo xamante ni ay booy Boy Niang lañ, affaire yooyu.
Bay Boy Niang, man si laa bokk ni.
Waaw, mën nañ ñëw indi ay gàllaaj ak
Ban gàllaaj? Xanaa bëgguñu Pikine am ndam. Xam nga kii genre gi ay seytaan lañ, lu may wax te ngi nii. Maanaam genre gi waruñu tëwëri mindeef. Waaw, waruñu tëwëri mindeef, waruñu wax mindeef lu ñuy dégg. Nee naa la suñu borom rëbb na genre gi. Barki Seydina Mohamed, ñii ñoo gën a bon su lu Yàlla bind. Kii dañ ko tere école bu xale yi di jàngee mu fay dugg, ndax baaxul si dëkk. Kii baaxul quoi, moom nekkul nit ku baax. Maanaam kii waruñu di wax si ay débat am, waruñu deb, waruñu yaatal si moom, waruñu di xóot si business am quoi. C'est que dafa am ku ma avertir démb quoi. Mu ne ma am garaaw, wàcce tempérament bi. Mais xam naa ko bu baax a baax, barki Sëñ Touba.
Mais ndaanaan la de.
Kii du dugg Sénégal laa la wax nii.
Mais ndaanaan la de, léeg-léeg mu wax ci làmb loo xamante ni mooy loolu.
Waxo ndaanaan du féewale ay ndaanaan.
Ndaanaan du féewale ay ndaanaan.
Waaw, ndaanaan du fekk goxu jàmbur mu koy yàq. Barke sëñ ñi la fi defoon dugg Géejawaay du tooñ guy gi. Xam nga nit kon ma la wax rek, nit bu nga wax si làmb mais bul tooñ. Tey wax ji may wax nii, man boo gisee may wax lii yëpp, xam nga wax naa si waa Parcelles, i ko wax naa si ñoom lu ñaaw, wax ma si ñoom lu ñaaw, mais kii boo gisee ma génn wax si moom, man dafa dugg wax si Pikine lu ñaaw. Damay artuwaat keneen tamit, muy Ibulaay promoteur.
Ibulaay.
Waaw, wax mu def bin bin quoi.
Man mu def dal.
Mu def dal. Ni ku ne am nga droit far fa la neex. Ni ku ne am nga droit jàppal tànk ko la neex. Xalil, site bii nii, borom dëkkul Pikine. Yaa may dégg?
Dëgg la.
Yéen dëkkoo leen Pikine. Yaa may dégg? Yow Kër Massar nga dëkk, xës dëkk Parcelles. Yaa may dégg? Da ngeen di liggéey. Liggéey ngeen di def.
Dëgg la.
Seen liggéey, xës nekkul journaliste yi interdit Pikine de.
Dëgg la.
Pourtant jàmbaar boobu naan am journaliste yi interdit Pikine fii. Barki Sëñ Touba, am na yeneen reporter am duñ dugg Pikine.
Mais loolu ñu tere leen Pikine?
Xam nañ. Kon tey moom Ibou Laye bu taxawee naan am na site boo xam ne Pape Sarr rek lay jël muy xas Modou Lo, borom site boobu dootul duggati kii. Pape moom mooy kan? Yow ko Pape Sarr suba Pape moom day am nga ni da ngay liggéey. Yow su ma la woon téléphone suba na kaa jël sama doo ñëw. Da ngay ñëw. Dañoo sekk loolu. Xam nga am na loo xam ne nit ku ko sekkal la. Yow su ma la woowaatoon ginnaaw suba naa kaa jël da nga may jël. Léegi boo ma jëlee du tal yow du nekk xalu ngay waxal, man ngay waxal, man personne man mu wax. Ndax xalil micro la am di ko tiimale am di wax. Yow waxal ak am boo ko ñemee. Ñoom ku si ñemee Pape Sarr wala nga am dara looy wax Pape Sarr. Pape Sarr xam nga chaque jour bu ñu arène nationale nga fay fekk. Nga fekk ko arène nationale nga wax ko. Ibou Laye moom promoteur la. Pape Sarr promoteur, Pape Sarr mi ngi arène nationale. Boo amee lu wax Pape Sarr na fa jaar fa waxu ko. Ay Pape Sarr wax na lii Modou Lo, site bu ko jël, site bu ko jël lu si yoonam. Ñun da ngeen ñuy tiimale micro ñuy wax rek suñu yoon new si. Yaa may dégg? Ñoom koy lu ñu war a lijjanti. Bu ñu làq doom dóor doom, lu ñu war a lijjanti mooy seen ndam yooyu ñu nekkee fan yi.
Ñoom.
Waaw, seen ndam yooyu ñu nekkee biir Parcelles fan yi.
Yan ndam yi?
Umpuñu quoi, na ñoom ñoo xam loolu. Non, xam nañ.
Am na nga xam bëri na de.
Action yi ñuy def foofu yëpp, yi ñuy lal, pexe yi ñuy lal yëpp xam nañ ko. Nee naa la dëgg la nag. Yàlla rek moo xam luy xew suba. Mais nit yar ak teggin am na solo quoi.
Mais ci côté boobu noonu, fu may jeexale ak yow rek, mooy ci côté presse beeg yooyu noonu. Est-ce que tamit duñu may presse bi liberté, ñu liggéey la ñu war a liggéey ci làmb ji? Moo gën ñu leen di interdit.
Voilà.
Parce que làmb day jeex.
Da nga wax bu am solo. Et que duñu may presse bi jàmm. Xale, gis nga lu gën a bon si doomu aadama mooy téléphone yi yor nii. Gis nga lu gën a bon, maanu dafa baax. Dignité kenn du la ko utal, yaa koy utal sa bopp. Nit ki boo bëggee ñu respecté la, yaa koy liggéey. Nee naa la jom ak ngor ak fulla ak fayda kenn du ko def, kenn du ko def si nit. Nit moo koy nit dafa jot pour nga am ko. Xam nga sa yaay du la juróo pare di la utal jom ak ngor ak fulla. Ngor ak ngor ak fulla da ngay judd juddu waale ko. Gis nga nit da ngay maanu si ay yëfu jàmbur quoi. Gor dëgg da ngay maanu. Xam nga tey Pape Sarr benn jour tëgg na combat. Lu ma neex ni benn reporter vocal mbër muy tëgg na bul bëreel diw. Xam nga loolu tooñ la dèjà. Moo tax man la ñun xam nañ lu fi ne. Xam nga yow yaa ngi Pape Sarr ngi tëgg combat. Xam nga xale yow bu may tëgg sama combat, am nga droit vocal mbër bee ne ko bul bëreel am, bul bëreel diw. Dañuy waxtaan, am nga droit boobu yow? Loolu si lan la bokk. Gis nga maanu si ay yëfu jàmbur da ciy baax quoi. Dafa am ñoom dañoo maanuwul. Te nit da nga war a maanu. Nit lépp loo am na la ko sa dignité jaral nekk salaam.
Am na solo, ñoo ngi koy kontaane bu baax a baax moom Ambu Pikine, Ambu Boy Niang. Ndaanaan la, champion la. Dégg ngeen lu mu waxee.
Mais am na comme naa ko sant de.
Ah.
Waaw. Ndax borom ETDR R. Muy Kandji production.
ETDR.
Waaw. Xam la ma koy sant. Maanaam ku def lu baax dañ koy waxal lu baax.
Ndeysaan.
Boo gisee ma sol lii nii, xaalis la jar quoi.
Kenn moom.
Ñun reporter ba ñuy football mu mañ ko joxoon. Jëndal ñu ko, sancel ñu. Sancel na ko keneen ak keneen ku ko yëkk, dafa yëkkati plus de 900 000 teg ko sama loxo man pour ma defal équipe yëpp ay moyens. Kon nit bu defee lu baax dañ koy fësal, na ñu dul def lu baax di roy si moom. Ndax tey kon may wax rek, ñiy def lu baax ñëpp buñ leen def fësal, kon ku bonoon sax di nga bëgg a def lu baax. Mais Kandji dafa nekk comme ni comme ne tuuti wax jëf lu bari.
Suñu borom naka defal jàmm, may la may ko gudd fan ak wér gu yaram.
Da lay dig ba pare jox la.
Barki Seydina.
Am na ñoo xam ne dañ lay dig te duñ la jox.
Réew mi bëri na si loolu. Te may manul moom kañ mooy gaaw, mais maa ngi nuyu ñenn ñoo xamante mënu ma toog ba jeex te ñu may muy Ousseynou ak Assane. Dañ nekk Italie. Ousseynou ak Assane ñooñu noonu xës xam na leen, Ousseynou ak Assane dañ nekk Italie. Ñooñu Yàlla suñu borom da leen baaxal. Ndeysaan, temps yële paase dama tëddoon feebar. Barki Seydina Mouhamed. Mame Balla woole ne leen am daa feebar. Ñu woo ma depuis Italie na ma taal sa connexion, ma taal. Ñu envoyé ma xaalis bari na ma demal hôpital, ordonnance boo am nga ñëw ba jënd ko. Ni ku la defal lu baax bu ñuy teewee nag wax ko.
Yàlla na Yàlla may.
Te wax jooju loolu dafa yombul quoi. Police dañ may woo téléphone naa ma diw daf may jël si expliqué na ma ne ko dama jël nañ jël. Ndax ñooñu ñu ko baax lañ, Ousseynou Assane doomu yaay Mame Balla, maa ngi koy nuyu baax a baax. Di nuyu tamit Xaarim Meng, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax. Mais di nuyu kenn koo xamante tamit mi ngi États-Unis, di mbokkum yaay Pape Sarr di def lu baax, mbokkum yaay Thier di def lu baax, maa ngi koy nuyu baax a baax. Bu ma ko waxee rek Mbaye Diop. Mbaye Diop depuis États-Unis. Mbaye Diop maa ngi koy nuyu baax, di ko am Mbaye Diop pour mu ñëw jàpp si Pikine TV bi. Man maa ngi lay woo sama site bu bees si Pikine TV, nga yow jàpp si utal ma caméra. Yow Mbaye Diop maa ngi lay woo bu baax, borom États-Unis. Kenn du yow, yow def lu baax la ñëpp xamee.
Alors ñoo ngi koy kontaanee moom am di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ngeen daw abonné si chaîne bi, yéen ñi nga xamante ne abonné goo leen, ndax lañ fa mën a dugal ngeen bokk ci ñëkk ñu koy njëkk a seetaan. Du nuyu ki nga xamante ne mooy xës moom mi nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi, di leen jaajëfal, di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.